أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki panel Kébé Kébé dans le monde, seen mbokk Babacar Kébé maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di jël nuyu bi di ko teg ci loxo le président Bassirou Kébé, mu joxoon ñu ko képp koo xam ne yaa ngi ci biir panel bi. Ñu ngi ziyaare ñëpp cat ba cat, kaw ba suuf, te di leen ndokkeel. Mbokk yi, ñëw ak yéen ci seen émission bu am solo boobu di waxtaanu askanu Kébé Kébé. Tey nag ñu am ci comme invité suñu frère de Serigne Bassirou, sëñ Njuga Kébé, Njogu Kébé, Njogu Kébé mu nekk suñu invité tey. Di wax sëñ Njogu rek, bu fekkee ne yaa ngi ci ligne bi, dugg nuyoo, ñu commencé émission bi. Jërë ngeen jëf, di jéggal bu baax nag ci retard bi. Dañoo nekkoon rek, xam nga rek, di julleeg na ci préparation yi, loolu moo tax ñu si jégal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Groupe Kébé Kébé dans le monde, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu émission bi bu baax a baax, di nuyu sunu kilifa gi nga xam ne moom moo nuy dalal, muy Serigne Babacar Kébé, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu ñu ne ci groupe bi ñëpp ak suñu président Serigne Cheikh Ndiaye Kébé yi, nuyu gaay yëpp rek, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ñuy jéglu bu baax nag ki yéex a tontu gi, amaana danoo changé woon paramètre groupe bi ca nekkuñu woon at mi, loolu tax mënagunoo woon a dugg, waaye ñu ngi koy tuub baax di jéglu, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Ndiogou Kébé, ñu ngi lay dalal baax a baax ci biir panel bi. Tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy Ndiogou Kébé, lan nga ñuy wax? Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kébé Kébé dans le monde. Xam naa sëñ Ndiogou daa am problème mu connexion fi mu nekk, moo tax xam naa mbir mi xaw na diib. Boo demee daa am problème mu connexion.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëriñ Babacar, maa ngi jégalu bu baax de. War na Yàlla, téléchargé sa message bi de moom dong moo ma tëwoon. Jàpp naa ne 4G lay connecté woo de, mais daal boobu ba léegi daal téléchargé ko moo ma të. Maa ngi tuub bu baax di jégalu. Waaw, di wax waaw, Sëriñ Njoogu Kebe maanaam as ndongal la soo xam si mi ngi dëkk Kébémer. Kébémer mi ngi ci région de Louga, nekk benn ci département yi nga xam ne moo nekk ci région de Louga. Waaw, dëkk bi ci Kébémer, waaw moom.
Jërëjëf sëñ Ndiogou ci réponse bu am solo boobu. Loolu moom du problème, xam naa problème mu connexion rek lay doon. Waaw, tey bu ñu bëggoon a xam Ndiogou Kébé fan mooy cosaanam, lan nga ñuy wax? Fan la dëkk ak dëkk bi mu dëkk fan la cité wu ci Sénégal?
Jërëjëf Serigne Babacar, ñu ngi lay siyaar bu baax. Waaw, Njoogu Kebe maanaam ñu ngi koy woowee Njoogu Kebe, waaye sama tur dëgg-dëgg du Njoogu Kebe, ndax waaye nag Njoogu ji nag moo gën a siiw. Waaye tur yi nga xam ni moom lan ma xamee ca mu nekk ci samay kayit mooy Jibril Kebe. Jibril Kebe mooy sama tur. Xëy na nag tur woowu moom bariwul luñ ma koy woowee, ndax dafa nekkoon tur woo xam si maanaam ñi ma jàngandoor rek daanaka ñoo xam, mais Njoogu ji daal moo gën a siiw. Maa ngi dëkk Kébémer. Kébémer nekk ci région de Louga, muy benn ci département yi nga xam ni moo nekk ci région de Louga. Waaw, boo koy xool Louga mi ngi ci diggante Dakar ak Ndar. Waaw, foofu la nekke moom, Ndar la gën a jege daal région de Louga, foofu laa dëkkee. Waaw, Kébémer googu tamit fi laa juddoo, fi laa màgge, fi laa yaroo, fi laa jànge tamit alxuraan, jànge fi tamit école. Waaw, ba Yàlla dogal tey jii ma nekk fii ma toll nii di jàng métier di ñëw.
Jërëjëf sëñ Ndiogou ci réponse bu am solo boobu, ci jaar-jaar bu am solo boobu. Kébé Kébé moom ku leen xam xamee leen moom jàng.
Tey sëñ Ndiogou, bu ñu bëggoon a xam fi nga xam ni fa ngeen cosaanoo, muy fi nga cosaanoo, parce que dañuy wax ni Kebe Kebe ñaareel kër gu ñu cosaanoo rek daa am daara alquran, te dañuy nekk ay jàngkat wala jàngalekat. Ñu doon laaj rek fi ngeen dëkkoon ci Kébémer, ndax kër ga dafa amoon daara ci biir kër ga ngeen fa doon jàng alquran, ak itam bi nga jàngee alquran ba pare fan nga dem jaar pour jàng xam-xam ak demee noonu.
Waaw, jërëjëf Serigne Babacar ci laaj bi am na solo lool. Waaw, amaana man Kébémer laa juddoo, fi laa yoroo, waaye samay waajur maanaam dëkkuñu woon Kébémer. Am na benn village boo xam si mi ngi à 5 kilomètres de Kébémer, ñu naan ko Daaru Kébé. Daaru Kébé foofu la samay waajur jóge woon ñëw Kébémer dëkk si. Waaw, Daaru Kébé googee nag fa la daara ja nekkoon, fa lan daan jànge di fa kii ba Yàlla dogal liñ ci jot a xam ci alxuraan ak as néew foofu lañ ko xamee woon. Waaw, samay waajur nag, ku góor gi mi ngi tuddoon Maguette Kébé, ku jigéen ki mi ngi tuddoon Mareema Kébé. Ñoom ñaar ñëpp Daaru Kébé lan cosaanoo. Waaw, bi ñu demee Daaru Kébé nag ba nekk fa nag, maanaam ci ndigalu waajur moo tax sama baay ñëw dëkk ci Kébémer.
Jërëjëf sëñ Jibril ci réponse yu am solo yooyu. Sëñ Jibril, dañu daal di tàbbiwaat ci waxtaan wi rek, di la laaj dëkk boobu nga xam ne ni mooy Daaru Kebe. Ku ko dégg rek da nga xam ni Kebe Kebe yi ñoo ko sanc. Ndax Kebe Kebe rek ñoo nekkoon ca dëkk ba, wala amoon na ñeneen ñoo xam ne ni duñ ay Kebe Kebe? Ak dëkk ba Kebe Kebe yi ñoo yoroon daara ya fa nekkoon ca biir dëkk ba di jàngale, wala ñoom itam ñoo moomoon dëkk boobu noonu? Ndax ñaareel dañuy wax ni Kebe Kebe moom fu mu nekk rek dafay samp daara, des fois moom mooy jiite dëkk ba, wala moom bu ko jiitewut itam dana bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy jiitee. Ndax dëkk boobu yéen a koy jiite woon, nekkoon fa itam ay kilifa boroomi xam-xam ci biir dëkk ba?
Waaw, jërëjëf Serigne Babacar ci laaj bi am na solo lool. Waaw, Daaru Kebe googu maanaam sunu maam ñu naan ko Mbay Fatma Kebe moom moo ko sancoon. Waaw, dëgg Yàlla ñoom moom moo ko moomoon, moom mi ko sanc. Bi mu ko sancee nit teewul nag am na tamit ay dëkkandoo tamit yoo xam fii ñëw nan dëkk ak ñoom, muy waa Njaayeen ak waa Pël ga, ñoo ñëpp dem nañ ba dëkk ak ñoom ba fi mu toll nii daanaka boo demee ca dëkk ba dootoo xàmmee maanaam kan moo xam fi moo ko sanc ak ki nga xam ni moo fi dëkk. Ba tax na daal sunu maam joojee nag bi mu demee ba sanc dëkk beetim, daaray alxuraan jeetim fa la nekkoon, ba fa lan doon jànge. Ñi nga xam ni ñooy sunuy waajur gën ñoo nekk mag, ñoom ñëpp fa lan doon jànge. Ba Yàlla dogal nag sama baay moom daal di tux si Kébémer.
Jërëjëf sëñ Jibril ci laaj bu am solo boobu. Sëñ Jibril, dañ lay laaj tey bu ñu bëggoon a xam ci famille Kebe Kebe, ndax famille Kebe Kebe dafa bari ay bànqaas waaye lépp benn la. Tey dañuy wax ni lu mel ni ki Maye Xawaare, Maxandumbe, Barawaare, ñooñu ñëpp ñee nañ ñoo meññ ñi nga xam ne ñooy askanu Kebe Kebe. Tey bu ñu bëggoon tey nga limal ñu ci ñi nga xam ne mooy fi nga bokkee ci Kebe Kebe, Kebe Kebe yi fi nga ci bokkee, nga limal ñu ko ñi xam ko, ak li nga xam ne xam nga ko aussi itam ci histoire Kebe Kebe, nga daal ñu koy wax. Dañ lay bàyyi rek nga mën nga def audio tegaat ci beneen audio, expliquer ñi li nga xam ne xam nga ko ci fa sa famille ak li nga xam ne itam xam nga ko ci askanu Kebe Kebe. Baax na, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Serigne Babacar ci laaj bu am solo boobu, am na solo lool. Waaw, man nag Yàlla dogal na xam naa ni taxul ma xam ci lu bari. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax maa ngi doon def ay gëstu sax, waaye nag taxagul daal ma géeju ji carrément daal. Waaw, li ma jot a xam daal mooy man maa ngi tudd Jibril Kebe, ñu gën maa xamee ci Njoogu Kebe. Waaw, kii sama waajur mi ngi doon Màggat Kebe, waajuru góor. Waajuru jigéen mi ngi nekk Mareema Kebe. Waaw, sama waajuru góor di Màggat Kebe, ku naan Ñaana Kebe moom mooy waajuram wu góor. Faatu Faal di waajuram wu jigéen. Sama waajur wu jigéen ku naan Malick Kebe mooy waajuram wu góor, waajuram wu jigéen di Yaasin Kan. Waaw, bu ndikkee ci sama maam bi nga xam ne moo jur sama baay muy Ñaana Kebe. Ñaana Kebe maanaam waajuram wu góor mi ngi tuddoon Ali Xujja, waajuram wu jigéen tudd Kumba Ñaxa. Waaw, bu ndikkee ci waajuram wu jigéen sama baay muy Faatu Faal, baay mi ngi tuddoon Malick Kumba.
Yaayam tuddoon Faati Bëkkëri. Waaw, ñoo ñëpp nag boo ko toppee nag day dem ba soywaat ci Mbay Fatma Kebe mi nga xam ni moom moo sancoon maanaam dëkkub Daaru Kebe ca booba at yu yàgg ya. Booba Yàlla dogal na xam naa ni gënee guma woon àdduna. Waaw, kon bokk mu nekk loo xam si moom. Waa, ñu ngi jégguluwaat bu baax ci dog-dog boobu rek. Amaana ama rek doo nekk ci waar wi, bu nekkee marché moom daanaka moom xawee day kii rek, waaye ñu ngi koy tuub baax di jéggul. Waaw, bu fi ñu yemoon noonu muy maanaam ci sunuy waajur. Waaw, leen tamit bëgg cee dolli maanaam ci li nga xam ne tamit la ma sama waajuru góor nett ni maanaam li ko indi Kébémer, maanaam sunu maam dafay amoon kër goo xam si moo ko moomaloon boppam. Léegi nag nee na bi mu waxtaanee ak njabootam ni dafa bëgg koo xam si daal da koo dem war a dem toogal ca këram ga nekk ca Kébémer. Léegi sama baay moom moo ci nangu woon ni moom fu mu ko yóbbu rek mu toog fa. Ci la ko yebale Kébémer, mu ñëw dëkkal ko ci kër googu. Ba kër googu Yàlla dogal ba suñ jenn Yàlla tey nii fa la nekk ci kër googu, muy kër sama maam gi nga xam ni moom moo nekk foofu ci Kébémer. Waaw, fa laa juddoo ak samay mag ak ñëpp, samay rakk yëpp fa lan juddoo, fa lan yaroo, fa lan jànge suñ lépp ba nii ñu toll nii. Waaw.
Jërëjëf sëñ Jibril ci réponse yu am solo yooyu, macha Allah. Tey sëñ Jibril, ku nekk bokk ci famille Kébé Kébé, da nga xam ni Kébé Kébé yi moom xamee nañ leen ay xarbaax ak ay mbir yoo xam ne ni dañ koy def. Est-ce que am na lenn loo xam ne dégg nga ko ci mag ñi ñu koy nettali ci xarbaaxu Kébé Kébé? Bu fekkee xam nga ci lenn rek nga ñëw indil ñu ko, ndax ñun tam ñu mën see jëriñu, ndax suñu mag yi moom bëri woon nañ ay bagages.
Waaw, jërëjëf Serigne Babacar ci laaj bi am na solo lool. Waaw, Yàlla dogal na nag man xam naa ni nag moom taxuma cee géeju lool, waaye nag wax dëgg Yàlla sama maam bi nga xam ne moom moo nu meññ ñun ñëpp muy Mbay Fatma Kebe, moom maanaam jamononte woon nag Serigne Touba, ba Serigne Touba maanaam am na lu mu jëflante woon ak moom. Ba mu ci paree sëñ bi ñaan ko ni ko: "Mbay, waxal ma loo bëgg ma defal la ko." Nee na wax ko ko ba muy ñetti yoon ni ko: "Mbay, waxal loo bëgg ma defal la ko." Nee na Mbay xamul lu mu koy tontu, lu dul ay jooy la ko doon tontu. Léegi nag maanaam jooy yooyu mu doon jooy tax na nag daanaka mën na maa wax ni wàlli na ci Kebe Kebe yu bari ba seen xol maanaam oyof na oyof goo xam ci daanaka ñaari kàddu yu ñu wax rek ñetteel ba ay jooy lañ koy àggalee. Waaw, ba tax naa tim yenn saa it looloo yeeg sàmb sàmb yi yenn saa yi dinañ ñu koy tooñee naan yéen seen maam ba ko sëñ Touba ne waxal loo bëgg, amul lu mu koy tontu lu dul naan ko di jooy. Waaw, ñu nu koy kale. Waaw, loolu daal nekk na loo xam si itam jàpp naa ko ci. Beneen bi ci des it wax dëgg Yàlla itam nekk na sant woo xam si itam foo dem boo nee Kebe laa sant rek dinañ siggiwaat bu baax xool la. Man mi Yàlla dogal na am na benn année dem naa Touba. Ba ma demee Touba itam boobu ay kilifa yu mag a fa nekkoon, maanaam waxtu julli jot léegi ñu ni ma demal ci kanam, fekk booba maa ko gën a nekk tuut tànk, ay kilifa yu mag a fa nekkoon, ñoom ñëpp samay kilifa lan, samay waajur lan. Bi waxtu julli jotee ñu ni ma demal ci kanam nga dem jiite ñu. Ma xawoon a xaw a kii sax, ñu ni ma déedéet, ku sant Kebe du fi nekk kat ñuy jiite, kon boog demal ci kanam. Xëy na nag ñoom li tax ñuy wax loolu ñoo ko xam ak fi ñu teg Kebe moo tax ñu jiital ma ca kanam. Waaw, waaye daal groupe bi li tax ma gën cee duggit maanaam gën a bëgg a xamit nekk na tamit loo xam si itam tax na ma gën cee dugg, ndax Yàlla dogal naa tim mbokk gi xëy na li ma ci xam bëriwul te bëgg naa tim yokk ci bu baax daal gën cee xam, looloo gën a tax daal ma dugg ci bu baax, ñu jéggulwaat bu baax rek.
Waaw, sëñ Jibril, suñ mën a yëkkati kàddu gi tuuti dana baax lool, ndax ki nga xam ne mooy monter vidéo yi gis nañ mi ngi def liggéey bu rafet bu am solo, ndax émission yi da koy dugal YouTube, da koy monter par benn yëpp audio yi toppalante ko. Kon kàddu yi buy mën a gën a kawe tuuti rek ci émission yi am nii ak yi war a am ci kanam, loolu dañ koy ñaan ñëpp ñi xaw a yëkkati kàddu yi, ndax suñ ko monter vidéo yi nit mën koo dégg mu gën a leer. Jërë ngeen jëf.
Am na tamit sunu benn grand frère boo xam si mi ngi dëkk fii ci sunu koñ, maanaam ñu naan ko Dame Fall. Moom it doon na def ay gëstu maanaam ci askan wi, ba bari na lu bari loo xam si xam na ko ci. Ba Yàlla dogal am na ndaje mu ni def, ndaje moo xam si ndajem Kebe Kebe la tudd ci Kébémer, at mu jot day am.
Léegi maanaam ki nga xam ne moo mag ci Kebe Kebe yi rek, moom la ñu ñëw daje këram, Kebe Kebe yëpp ñëw daje fa. Bu ko defee ñu teew fa, jàng alxuraan, wàcce kaamil, gën a xamalewaat mbokk gi. Dame Fall moom day ñëw def fa benn exposé bu am solo, maanaam ku ci ne ni nga bokkee ak sa moroom, maanaam da ko ci def, def ko ci tableau di ko ci def. Loolu nag am na loo xam si jotoon naa ko ci jël, waaye fa ma ko denc dafa xaw na sori ba daanaka mu xaw maa kii. Waaye am na benn audio boo xam si moom defaloon na ma ko ci sunuy maam, maanaam incha Allah rabbi xam naa ni fii ak kii rek émission bi kii après dinaa ko dugal. Bu ko defee ku ko dégg rek di nga mën a xam man nan laa bokkee ci Kebe gi daal. Moom xam nañu bu baax a baax ba loolu dugalool nañu ko daal.
Jërëjëf sëñ Jibril ci réponse yu am solo yooyu, macha Allah. Xam naa li duuf si nag bi yëpp xajul ci cin li. Xam naa dañuy sax jéem a bàyyi la ak ñeneen ñi nga xam ne mbokk yi ne ci biir panel bi, ñoom itam am seeni question, war a mën a ñëw ñoom itam posé seeni question. Waaye bala ñu laa bàyyi rek, dañ lay laaj seen Jibril, fan nga déggee taxawaay bu am solo bi di dajale askanu Kebe Kebe ñu nekk benn, fas yéene ànd ñun ñëpp nga xamante seen biir, fan nga ko déggee ak nan nga ci bokkee?
Jërëjëf Serigne Babacar, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, waaw, di rafetlu question bi bu baax a baax. Waaw, fi ma déggee dajale askanu Kebe Kebe, maanaam ci Facebook bi laa ko njëkk a gisee. Bi ma gisee profil bi mu nekk Kebe Kebe dans le monde, mu nekk loo xam si maanaam xawoon na ma indi, xawoon na ma ci am tuuti curiosité daal. Maanaam léegi man il faut que li daal ma dañ ci kumpa ko. Après ci laa leen demandé ami ñu ajouté ma. Après léegi nag ci laa duggee, bi ma duggee nag seen kii, seen profil, maanaam ci laay xool xam ni lii daal intéressant na trop. Après léegi ci laay gisee léegi vidéo yi nga xam moom la ñuy dugal ak image yi ñuy dugal, ak léegi ñu ni képp koo xam si itam am na groupe WhatsApp bu ci bëggee bokk, waaw, numéro bii moom ngay contacter, bu ko defee mu dugal la. Léegi nag ci laa ni léegi xaaral daal ma jéem a tenté, léegi jéem a woo numéro boobu, bu ko defee jéem a dugg ci groupe bi, ma jéem a découvrir, ndax man lu ma am rek maanaam mbokk ma ko gënal, moom dong moo gën a tax ma dugg ci. Léegi ci laa tenté Cheikh Kébé, sëñ Cheikh Kébé, bu ko defee moom après moom mu ajouté ma ci groupe bi. Waaw, ci laa commencé découvrir, xam ni lii daal am na solo. Yàlla dogal nag ngeen dalal ma tey. Xëy na nag ma ci duggee ak léegi maanaam yàggul, daanaka ci semaine lay tollool, ba tax naa tim xëy na ni muy doxee dëgg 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 maîtriser gu ma ko. Waaye nag comme que dañuy dolli ci doog a commencé ak doog a jàng rek, incha Allah rabbi xam naa ci kanam rek dinañ gën a mën a découvrir ba mën a xam mbir mi mooy lan daal. Waaw, ak lan mooy initiative beeg li ko tax a jóg ak loolu lépp daal dinañ ko xam incha Allah rabbi. Waa ñuy kontaan bu baax ci yow nag. Waaw, xëy na nag tey ji moom wax dëgg Yàlla xawoon na ni am ay jafe-jafe, ndax yenn saa yi réseau bi day xaw a yeex. Waaw, laaj yi xaw a yeex, tontu yee tim xaw a yeex lool. Waaye bëggoon nañ mu gën a yaatu lool ba nga xam ni li nga xam ne moom lañ xam tamit ci ñun suñ boppit, bu ko defee ñu gën koo mën a yaatal ba ñu bari mën a xam daal. Jéeglu bu baax.
Jërëjëf sëñ Jibril, am nañ kontaante bu baax ci ànd gi ñu àndoon ci waxtaan wi. Di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox dëgg daje rek xam naa ba beneen yoon incha Allah. Di ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, lii nga xam ne ni sumb nañ ko muy liggéey dajale askanu Kebe Kebe yépp, Yàlla nañu suñu borom defal ndam. Yàlla bu ci kenn dugal rëy ak ngistal ci sa bopp. Yàlla na nekk dajaloo dajaloo mbooloo dong tey askan tax koo jot jóg. Yàlla nañu ko suñu borom tabaaraka wa taala defal. Di wax mbokk yi, xam naa ni fii la ñuy yem ak yéen, di leen jox di daje incha Allah ba beneen yoon. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaarewaat ñëpp. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.